Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, leen balu xaq, ñaan borom bi subhanahu wa taala boole ñu jéggal. Xadiisul yawmi dafay wax: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa tasubbu al amwaat fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu. Rawi Aïchatu umm almuminin, almuhaddis al Buxaari. Xadis bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu leen di ŋàññi way dee yi, ndax ñoom seen mbuus way na. Xadis bi Aïcha moo ko solo, mu ngi ci saxiixul Buxaari. Xormay nit ku faatu la ñu yonent bi di bàyyiloo xel rek sallallahu alayhi wa sallam, ndax léeg-léeg nga gis nit ku nekk ci ñàkk maandu bay waxuma la sax di nettalil ku faatu, waaye di ko sosal ci gannaawam. Loola mbokk yi yu garaaw la, lu garaaw la. Way faatu yi dañu am xorma boo xam ni dañ ko yelloo. Nit lépp loo xam ci moom biy dund sax waroo ko wax, rawatina bu faatoo nag. Buy dund waroo ko wax, rawatina nag bu faatoo. Foofu la orma bi wala gën a yokke nag. Bu defee loolu lu mat di bàyyi xel la bu baax, ndax ñoom lépp liñ waroon dund ci àdduna dund nañ ko, jeexal nañ ko. Loo leen waxalit duñ ko fekke te duñ ko mën a weddi. Te bu ëllëgee yow loola coono la lay jural sa digganteeg sa borom ak sa digganteem ak ñoom. Loolu rek jar na bàyyi xel. Ñu sàmm suñu làmmiñ bu baax, di wax lu baax, di wax njub, di wax dëgg. Lépp lu ñu wóorul rek ñu noppi ca. Incha Allah bu jullit bu dee doxee noonu dana noppalu ci àddunaam te dana yokk. Yal nañ ko Yàlla defal. Qul qawli hada wa astaghfirullah azim li wa lakum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.